Wilane TV.
Yow mi seetaan Wilane TV, abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi, mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV, la voix des sages.
Wilane TV.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك وعظم وشرف على نبي الرحمة وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نيابة عن الخليفة وعن الأسرة، بلسانهم أرفع إلى حضرتكم أو إلى سيادتكم أذكى وأسمى تحياتي، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ونقول لكم أيضا: أهلا وسهلا في بقعتكم. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ni wax ji du gudd, parce que arab yi dañ wax ni ida wujida al ma batala tayammum. Bu ndox amee, tiim amatu fa place. Te sang bu tedd bi lañ doon xaar ba tey, macha Allah, ñëpp taataan seeni xol ak seeni xel di ko déglu. Moo tax daal, ci gàttal, ci kàddu xalifa beeg njaboot gi yépp, ñu ngi lay dalal ci sa ëttu maam, ñu ngi lay dalal ci sa dëkku maam. Bu la neexoon sax, wallahi bëgguñu woon kàddu bi, parce que moom mën na koo jël dalalaat ñu ci ëttu maam. Waaye nag, ci kàddu dëkk bi yépp, chef de village, aimma yi, murid yi, ku ne ci dëkk bi rek, macha Allah, ñu ngi lay seedeel ni la sa njaboot gi nu dëkkal, njaboot gu baax lan, njaboot gu tedd lan, njaboot gu nangu kilifteef lan. Waaye nag laa xaru, parce que sëñ Aline Gueye, ba mu tiimee sa maam di ko jooy ca walakin tafakkar ya, dafa wax ni Seydi Hadji Malick ñeenti école la boole def ko benn école, te ñeenti école yépp ay école yonent la: Suleymaanu amrin musawiyun bi najdatin xaliliyu diinin suniyun li Muhammadin. Ba ci yàgg sax mu ni loolu moo tax mu ni waliyun shahirun kaamilun mutakaamilu. Waaye wilaaya kese doyul, waaye nag wa marmaahu. Kon macha Allahu, ida ijtamaa al ashyaaxu fa huwa xatibuhum bi waadin baliigin min fasaxati muzwidi. Kon sang bi, ñu ngi lay dalal, di bëgg lool lool ci sa teewaay, di ñaan Yàlla bu mu gëj. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wilane TV.
Yow mi seetaan Wilane TV, abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi, mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV, la voix des sages.